Sa xarit mooy sa noon, mooy sa meilleur noon nag. Te man sama dee gi may gis, xam naa ne sama xarit moo may rey. Nijaay, bul ma tiital, ndax sama baay bi mu nekkee buur, meilleur xaritam moo ko empoisonné ngir jël place am. Donc yow boo waxee lii, man dina ma bett lool. Nijaay, warulaa bett soxna. Yow xam nga ne ñetti buur yi ma jiite nii ñëpp kenn bëgguma ci. Lenn rek moo ma ci jaaxal, bi ma amulee doom bu góor te xujje mi Yàlla may ma jigéen la, mooy sama taaw. Waa nijaay, xujje moom xanaa mënu nekk ren. Xujje yar nga ko, jàngal nga ko lépp, te dragon yi léegi ñu màgg. Sama jabar, biñ may fal dañoo tegoon benn loi. Loi bi moo naan buur bi góor rek la man nekk, mais mënul nekk jigéen, ndax ñoom nee nañ jigéen du leen jiite. Te su ma génn àdduna fal xujje mii mu nekk reen, problème bu mag a mag a mag dina am. Waaye nag peut-être balaa booba dragon yi dinañ màgg. Épisode bi passé, buuru Baratheon bi dafa jël armée bi jëmali ko fan? Jëmali ko fee chez les Lannister. Pour lan? Pour xeex, pour fayeeku. Ci noonu nag, bu armée bi egtee ay guddi, ci lañ commencé guerre bi. Ñoom lan laka lañ def? Dañoo commencé di rey fas yi, di rey jur yi, taal àll bi, taal seen kër yi, taal ko complètement, tandis que Lannister yi ba léegi yëguñu dara. Buñ toogee dégg femmes yi di yuuxu, xale yi di yuuxu, ci noonu ci la Lannister yi jóg, ñu xam ne que ñoom dañ leen attaqué. Guerre bi nag daal di commencé nag. Waaye guerre bi daa métti woon, ndax Lannister yi dañ leen a rey gauche, rey leen droite, ndax dañ leen a bett, dañ leen a bett complètement, sincèrement dañ leen a bett. Léegi nag biñ xëyee suba teel, Lannister yi daal di am benn faiblesse, ndax seen jur yi, seen garde yi, seen femmes yi, ñu ci bëri dañ leen a rey, ñeneen ñi dañoo nekk ay prisonnières chez les Baratheon. Léegi nag buuru Lannister bi daal di jël fasam daw dem kër Sambène. Bi mu eggee foofu nag, daal di mer, mer complètement. Mu wax Sambène que ni démb buuru Baratheon bi da ko attaqué xeex, da ko attaqué xeex, te buuru Baratheon bi nekkul góor, ndax bu fekkonte ne góor la, bu fekkonte woon ne góor la, da koy attaqué bëccëg, wala soit ñoom ñaar ñu programme xeex bi, mais da ko attaqué guddi, te xam ne guddi ñoom ñëpp dañuy nelaw. Nee na nag li mu ko def métti na ko lool. Léegi nag di laaj ndax Sambène, yow yëg nga xeex bi wala yëgoo ko woon? Sambène ne ko: "Dalal, dalal sama mbokk mi, dalal, ndax man li ngay wax yëguma ci dara." Ci noonu garde bi nga xam ne jabaru Baratheon bi moo ko yónni woon benn lettre pour mu jox ko Sambène, ci biir lettre bi, bi ko Sambène liiree, c'est le Sambène comprendre que ni buuru Baratheon bi dafa accuser buuru Lannister bi que ni moom moo yónni xale bu jigéen bi pour mu ñëw taal seen dëkk bi, alors que loolu amut. Léegi nag buuru Lannister bi ci la comprendre donc lan moo tax buuru Baratheon bi attaqué ko xeexu guddi. Donc xeex bi xeexu vengeance la, xeexu fayeeku la. Buuru Lannister bi nag wax Sambène ne ko moom yëgul relation, yëgul ndax sax xale bu jigéen bi bi mu fay dem. Moom nee na relation boobu noonu mosu koon a bëgg, Mosul woon a bëgg loolu noonu ci xolam. Bu wax dëgg rek, mosu koon a bëgg, ndax moom lii la ci doon bañ. Waaye boo gisee mënul bañ, day bañ su bañee, comme que jàmm amoon na seen biir, mën nañu wax ni que ni buur Lannister dafa raciste, comme lu koy bete bete defee ni ñu naan géer, ñu naan tëgg. Loolu moo taxoon sax mu doon nëpp nëppal. Waaye nee na moom relation bi mosu koon a bëgg. Te nee na nag buuru Baratheon bi, même bu fekkente woon loolu noonu moom, même bu fekkente woon ne dëgg la sax, avant mu déclencher guerre war na maa bind lettre wala bu ñu wax ak yow, comme que yow lañ fi teg pour nga gérer jàmm ak salaam. Waaye nag dinaa fayeku, dinaa fayeku, ndax sama dëkk bi la mu ko def ñaanoon lool. Jàpp na nag samay xeet, damaa bëgg nag mu bàyyi leen le plus vite possible. Mu ne ko nag danañ jëflante ak moom. Sembène ne ko wàll da ngay dal, da ngay dal, ndax lii bu amee man sama devoir mooy indi leen toog ñu waxtaan. Sembène ne léegi comme que problème ci yéen ñaar la, dinaa contacter buuru Stark bi, contacter buuru Baratheon bi, contacter la suba. Suba nañ daje ca penc ma, ñu toog waxtaan entre suñu biir. Bu fi kenn indi xeex, bu fi kenn déclencher guerre, maa leen ko ñaan, maa leen ñaan sama mbokk mi, déggal ma ci li ma la wax, may ma li ma la ñaan. Buur Lannister bi malgré meloon na, meroon na, mais amoon na xel. Léegi nag daal di war fasab départ. Ci noonu nag Sembène daal di envoyé lettre buuru Baratheon bi, envoyé lettre buuru Stark bi, envoyé lettre, envoyé encore lettre, comment dirais-je, buuru Lannister bi pour mu ñëw réunion bi. Waaye buuru Stark bi, bi mu jotee lettre bi, mu lire ko, mu xam ne que dafa am benn guerre bu amoon diggante entre les Baratheon et les Lannister. Moom tamit, comme que moom musul bëgg Sembène, musu koo bëgg, da ko yàggaa bañ, parce que moom nee na Sembène waru koo mën jiite. Te nee na trône boobu Sembène toog, ma naan lalu buur boobu Sembène toog, moom gën ko mérité. Léegi nag lu mu bëgg a def, dafa bëgg a profité woo ci faiblesse su Lannister bi, jaxase encore entre Lannister yi ak Targaryen yi. Nga xam ne actuellement nii bu leen jaxasee, xeex amaat foofu noonu, forcément dee dina am côté Lannister, forcément dee dina am côté Targaryen yi. Bu ko defee moom tamit dina mën a fexe dajale armée bi, dajale armée bi, bëgg armée bi gën a duuf, mu mën a attaquer, xeex leneen les Targaryens. Parce que moom benn objectif la am: rey Targaryen ba ñu jeex tak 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 tak. Mais loolu mënu koo wax ci xolam, mënu koo wax actuellement nii. Donc épisode biir ñëw dana leen wan la grande rencontre.